Chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Petewaat ci moom, ñu baree koy topp, ñu baree ko xam ci waxtaan yi muy taxawee ci diine ji, di ko def ci ay thèmes yu wuute, waaye li ëpp ci ay waxam day dellusiwaat ci alquran ak daara. Muy ab sëriñ daara, di jàngalekatub alquran, yor daara ju mag fee ca Mbàkke. Masha Allah, moom it di génne ay résultats yu am solo. Ñu di ko ñaanal sun borom mu gën koo dëgëral, gën a barkeel ab liggéeyam, gën a yaatal ndam yi. Balañ koy jox kàddu gi nag, bokk yi, dañ leen di présenté rek sun champion bi nga xam ne mooy Alhaaji Cheikh Dia. Yaakaar naa mooy vice champion du monde ci njàngum alquran. Mbokk yi, loolu day woyofut, waaye insha Allah mooy ubbil sëñ Xaadim. Vice champion du monde ci njàngum alquran, maanaam daal ci gàttal dañ naan adduna bépp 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 kenn ko fi dàq jàng. Waxuma Sénégal, waxuma Afrique, waxuma Asie, waxuma Australie, adduna bépp. Ndax musaabaxa bi mu demoon, musaabaxa duwali la, adduna sépp a fa daje, lu ëpp 60 réew mokkal alxuraan. Moom mii mu bokk ca ñi ca gën a doon gone. Wax dëgg Yàlla, indil nu deuxième. Loolu lu sedd xolub jullit ñépp la, rawatina nun ñi nga xam ne noonu la ko Yàlla jagleel, nu dëkk fii ci Sénégal. Waaw, kon dafa mel ne idaara jalsa bi dañ maa wax ne ma sëñ Cheikh Dia bëggoon nañ mu ubbil sëñ Xaadim, waaye na néggandiku ndax am na luñ koy dencee loo xam ne buñ ca àggee insha Allah dana am solo lool. Kon sëñ Xaadim, bismillah.
Nuyu mbooleem ñi nga xam ne dañ leen fekk ci jataay bi, ñenn ñi di sunuy kilifa, di sunuy sëriñ yoo xam ne dañ ñoo jàngal. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu barke bu landi ci barab bi. Barab bi sax moom, gannaaw nga xam ne alxuraan rek tax ñu taxawal ko, barkeel daal nay am, waaye nag bu nu neexee nu ñaan Yàlla mu yokk barke bi. Maa ngi nuyu sëñ Amdi Jóob bu baax a baax, di nuyu sëñ Moustapha mi ma fekk muy leeral lu ama am solo lu jëm ci warugar wi nga xam ne Yàlla da ko waral ci ñépp, waaye am ci warugar woo xam ne moom ay benn bennat moom la ñu tànn yan leen ko, mu diis gann lool. Su ma doon jéem a tënk li nga xam ne moom la doon waxtaane, mooy jullit ñi ci boppam wala sax nit ñépp, li nga xam ne moo leen war seen digganteeg alquranul karim. Laay jooju nga xam ne da ko yàgg a jàng bañ miine ko ko, wa innahu la dhikru laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Léeg-léeg loolu day ab léeg-léeg kuñ miinew saar wala ñu miine la ab laaya wala sax ñu miine la qiraa bar far, lu mel ne qiraatu Naafi wala qiraatu Ibnu Kathir wala qiraatu Alkisaayi, da caa yàgg rek. Waaw, ndax du qiraa am, waaye da caa yàgg bañ far askanale ko. Kon laaya jooju nga xam ne si njëlbeen gi day wane ne sunu borom Yàlla daf noo defal teraanga ju rëy rëy jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la njëkk a wax ne ko téere bi sa tedd nga la, sa teraanga la, waaye ni mu doone sa teraanga noonu la nekk teraangay saw nit. Da caa teg nag loo xam ne lu raglu la, muy wa sawfa tusaluun. Wa sawfa tusaluun jooju moom ci la tabax waxtaanam wépp, mooy li nga xam ne mooy li mata bàyyi xel bu baax a baax. Ndax mbir bu fekkee ne daa gànjaru lool lool lool, masuliya bi day rëy lool. Boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom naan ko su fekkoon ne du maa la téye kon tuuti nga xaw a jeng aslëf, waaye su boobaa cay boo defoon loolu kon day idan la adaqnaaka difa alxayaati wa difa almamaati. Loolu li ko indi mooy Moom masuuliyaam moo rëy. Waa këram itam muy ay soxnaam, ñu ne leen yéen day, yaa nisaa annabi man yati minkunna bi fahishatin mubayyina yudaaf laha al adabu difayn. Loolu mooy liñ yor ñoom dafa rëy. Waa alquran itam li leen Yàlla sa borom jox daa nekk lu rëy rëy rëy. Loolu moo tax maanaam yan bu diis gann la. Su borom teel na ko wax alayhi salaatu wasalaam ne ko man day maa ngi wàcc ci yow wax joo xam ne wax ju diis gann la. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Loolu moo tax li nu war ci alquran doon loo xam ne du lu woyof, lu rëy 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 la. Sëñ Moussa waxtaane na tudd daaray alquran, xamle ko, aajar ko, wane ne daaray alquran day barab bu mel nangam lay doon. Waaye waxtaan itam ci wayjur yi nga xam ne bu ñuy wax daara ñoom ñoo tax, ndax ñoo fay indi seeni doom. Bu ñuy wax daara, wayjur yi ñoo tax, ndax ñoo fay indi seeni doom. Ni nga xamee ne bu ñu dee wax ab boutique, jëndkat yaa tax. Bu fekkoon du ay jëndkat, kenn du wax boutique, ndax waa ja nga xam ne moo nekk ci boutique ba, ca ron comptoir ba, jëndkat dong lay xaar. Sëñ daara bi itam wayjur yi dong lay xaar ñu indil ko seeni doom, mu def ci ñoom la nga xam ne defoon nañ ko ci moom. Sëñ Moustapha nee na yow wayjur wi na nga tànnal sa doom daara ju baax. Daara ju baax mooy daara ju am jàngalekat bu baax. Loolu mooy daara ju baax. Daara ju baax du mooy tabax yu baax, waaye daara joo xam ne ka fay jàngale la muy jàngale lu wér la te set na. Wa man taallama bila muallimin muhaqqiqin fa innahu du wahami. Sëñ Tuubaa daa wax ci Jawhar Nafis nee na koo xam ne daa xamlu te jaarewu ko ci boroom xam-xam boo xam ne muhaqqiq la, kooku ba léegi ci waxamu la nekk. Te wax moom xam-xam da ko fiy jële, waaye gannaaw nga xam ne waa ji moom da cee dalut, daa amut muallim muhaqqiq, ba léegi ci waxamu la nekk. Wa xawaalikul awhaami laysa bi qaidin minha siwa qabasin nuhal mutawaqidi. Dem naa borom daal loolu la wax. Kon daara joo xam ne ka fa nekk ku mën a jàngale alquran la, man koo joxe noo xam ne day ànd ak yërmande, foofee lañ bëgg ñu yóbbu fa suñuy doom, ni ko sëñ am di sëñ Moussa waxe. Waaye boo fa yóbboo sa doom ba àggal itam, daa bëgg te lim bëgg alislaam ko bëgg mooy ngay nemmee ko sa doom jooja, ngay nemmee ko sa doom jooja di xool ndax wér na, ndax mi ngi ci kóolute, ndax mi ngi set, ndax la muy lekk baax na, ndax fa mu dëkk baax na. Loolu su fekkee da ngaa joxe sa doom ci barab te sa yoon nekkut ci loolu, Yàlla dana la ko laaj. Ndax doy na sëkk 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 bàkkaar nga sànk koo xam ne yaa ko waroon a saytu. Loolu yonent Yàlla Muhammad wax. Te lii sëñ Moustapha wax day, du ma ne maanaa amut de, waaye day ñu bëree bëri dañoo texet. Maanaam buñ la xasee jox seen doom, léegi-léegi sax dañ la koy wax naan la man kay baa la ko joxee te wóolul rek laa ci noppi. Ma ne déet déet déet. Ñu bari wajur dañuy wax lu mel ne man kay ba ma wóoree rek maa doy rek laa ca noppalu. Déedéet, noppaloo goo de. Waaw, noppaloo goo de. Wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ni nga xamee ne xale bi bu nekkoon sa kër, bu soluwut, bu ñaawee ci mbedd mi da nga koy yëg, ndax dañaan doomi diw ji la ñuy wax. Bu fekkee daa setut, bu ñaawee ci mbedd mi da nga koy yëg. Noonu itam bu nekkee ci mbedd mi di yalwaan, wax dëgg Yàlla la mu war a sol solu ko, taq rib te nga man ca dara, loolu itam noonu rek lay ñaawee. Du da ngaa indi doom ji ci daara ji rek daa cay génn, déedéet. Wallahi day mel ne doom ji bi mu nekkee ci daara ji sax, maanaam ci nga ko war a gën a fonk bi mu nekkee ci kër gi, ndax bi mu nekkee ci kër gi lam lay jëriñ ba mu nekkee ca daara ja moo gën a rëy lim lay jëriñ bi mu nekkee ci kër gi. Jenn waaye daf maa wax ba may damaa dem daral di jënd aw nag, mu ne ma yow de sa baay daf fee ñëwoon ba ngay céetal, ngeen baal ma ma wax loolu, ba ngay céetal daf fee ñëwoon di jënd aw nag, ne boo gisee ma koy jëndal aw nag mooy daa ko doon jàngaloo mu jàng laa ko jàngaloo, moo tax may jënd nag wi. Loolu moo ko waxee, man yëguma koon sax. Ma ne ko waxaat ko, mu waxaat ko, ma ne koy ko yan ne ma ab responsabilité bu rëy rëy bi. Maanaa sa doom ji nga indi ci daara ji mi ngi jàng, saa boo wooyee sëñ Amdi Jóob nee na la ah tey jii de tari na ñaari isib yu mokk rumbux bii itam tari na nangam. Yow ni ngay sonne ci moom daa war a gën a doublé wu, dafa war a gën a doublé wu, ndax kooku mooy koo xam ne ngay tëdd ci sa lal bi muy dox. Billaahi da ngeen di tëdd seen lal yi, maanaam Yàlla di bind ci seen saxaayif yi, ci seen dong yu nekk ci marax yi di jàng, ci njël yi di jàng. Mbooleem ko am daara, ko am doom ci daara muy jàng marax, di jàng njël, di jàng Maanaam Yàlla mi ngi bind loolu ci say saxaay fi yow, ndax yow sa bopp yaa sabablu loolu, yow yaa ko sabablu. Loolu moo tax man jàpp naa ne bu ñu yëgoon dëgg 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 mbir mi ni mu doxee ak lim la nar a jural ëllëg yawmal xiyaam, su boobaa danañ gën a jàppaat ci daara yi bu baax a baax a baax. Dégg naa ko itam moom sëñ Moustapha muy wax ne war ngaa bàyyi xel bu baax daara ji lan lay jàmbat. Ñu bëree bëri seen yoon nekkul ci daara ji lan lay jàmbat. Yàlla xam ne daara yu bëree bëri ñu ngi jàmbat ay wanag, ndax xam ngeen ne kër dong bu fekkee ne ñaar ak ñett dañ faa nekk di jàmbat ay wanag yu doy waar, waxuma la ak daara ay téeméeri doomi aadama. Nit ñaa ngi soxla lool ci biir daara yi ñu leen taxaw ci ay wanag yu baax te set wicc wicc wicc, ay mbaar yu baax a baax a baax, ay mbaar yu baax a baax. Danaa di ko wax naan leen waa ji jël ab dërëmam def ko ci am mbaar, Yàlla dogal biir mbaar ma ay donga nekk fay jàng, mi ngi ci biir bàmmeelam, dërëmam boobee ak leer lay noo lay nekk ci biir bàmmeelam, Yàlla xam na ko. Maanaam ku yeewu woon dëgg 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 li nga am lépp da nga koy lebal Yàlla te jaare ko ci alxuraan. Damaa dégg barki démb sëñ Cerno Gelongen muy wax naan sëñ Tuubaa da doon wax naan li nga xam ne da nga koo bañ a ñàkk da nga koy joxaat Yàlla. Daan ne misaal mi ci joxe mooy boo nekkoon ci ab néeg muy taw, am ca bën bën boo xam ne nee na fa la ndox may jaar, nee na fexeel ba lu fa jaar nga defaat ko ca foofu mu jaaroon. Nee na da nga jeg-jeg rek doo xajandoog ndox mi ci biir néeg bi. Maanaam bu fekkee da ngaa bëgg maanaam ndox mi fi muy jaar fa nga koy jaarale waat muy demaat, da ngay jekk-jekk rek doo xajandoog ndox mi ci biir néeg bi. Waaye nee na bu fekkee lu fi ñëw rek nga génn ci biir, da ngay jekk-jekk rek lu mu yàgg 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 dara du fi nekk ci biir néeg bi. Mooy kon boo bëggee sakkanle, yor kopp ndox da nga koy sotti ci géej gi rek. Ku la wax nga ne mi ngi ci géej gi rek, ndox maa ngi ci géej gi. Ana sa kopp ndox mi nga nekk, sotti naa ko ci géej gi rek mu jeex. Ku bëgg a sakkanle da ngay jël li nga am lépp jox ko alxuraan. Wallahi ku ko xas def da nga am loo xam ne Yàlla doo nga xam nu mu toll. Kon daara li muy jàmbat bari na lool, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Tudd na itam ñetti ñoo xam ne daa mel ne Yàlla moo leen indi ci jamono, ndax Yàlla xam nga moom ni mu warloo warlu alxuraan saa yu nekk rek mu di ko feeñal. Muy yaayi daara yi dañoo farlu lool ñoom jigéen ñooñu, ak bàyyi daara yi, ak nag al mutaxarrijun mooy ñi génne ci daara yi, ñooñu moom rawatina. Barki démb damaa gis ci WhatsApp bi ab sëñ daara boo xam ne dongaam yaa ko jëndal ab oto. Ma ne ay bismillah tàmbali ngeen de, waaye doyagut de. Waaw, loolu di ni mu neexee ci man, maanaam man sëñ maanaam oto boobu ñu jëndal sëñ boobu te donga yi du wóor ma ne donga yi ko jënd. Loolu da sëñ bi dafa neex lool lool. Waaye donga yooyu Yàlla na leen Yàlla saa borom dimbale bañ ñëw defar daara ji far benn yoon. Sëñ Ahmad Saxir daana wax ne ku ma bëgg a dimbale gaawal balaa saa donga yee màgg. Koo xam da ngaa am yéene dimbale daara ji gaawal balaa saa donga yee màgg. Bu sama donga yi màggee li ma soxla woon lépp danaa ko am. Te loolu mi ngi tàmbalee feeñ. Man de ku ñàkk solo laa koo xam ne ci daara ji ñi fi mujj a jaar ci laa bokk. Barki démb boo Njaay mbaa Jóob boog dem, barki démb boo Jóob dama fee am jafe-jafe ab facture bu jekki-jekki rek gaar ma boo xam ne mat na 1 million quatre xam nga 400 xam nga nangam. Waaju jaaroon ci daara ji ku ñuy wax sëñ Mansoor, diggante bu gàtt la ñëw, maanaam 4 fan la lijjanti loola, walbatiku maanaa ñëw def fa ab salaire. Fi ne daara ja léegi ci salaire lay dox far benn yoon. Alhamdulilah, inna rabbi latifun lima yasha. Ndekete maanaam bu fekkoon facture boobu salaire du ñëw. Inna rabbi latifun lima yasha. Loolu mooy tënkub maanaam li Yuusuf xisam bépp ci boppam la ko tënk.
Sëñ bi nee na waa daaraam jëndal nañ ko oto.
O góor a waay, waa daara fi ñu am dañ maanaam jëndal nañ ko oto, maanaam léppay ñëw sax mu jeex far benn yoon. Maanaam lu baax léppay ñëw mu gaa mu jeex. Dafa am waykat bu doon wax naan saa fas wi baax jim baax du ma wooye Sàmba moo koy wax, waaye fas wee koy wax. Wa tusciduni fi gamratin baada gamratin sabuxun laha minha alayha shawahidu. Man a daara alxuraan ci boppam, ma jëmmi alxuraan moo bindoo noo xam ne liñ soxla lépp daa nekkale ci biir. Sëñ Tuubaa dafay wax ne kitaabu dil jalali wal ikrami fiihi jamiu suuli wal marami. Loolu moo tënk lépp. Nee na téere bi Yàlla mi nga xam mooy dul jalali wal ikram, daanaka li bëgg a wax sax xaw naa feeñ ci ñaari tur yooyu mu wax. Waaw, kitaabu dil jalali wal ikrami, ñu ne ha, mu ne fiihi jamiu suuli wal marami. Li nga soxla lépp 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 mi ngi ci biir. Moo tax sëñ daara moom ñaari tomb dong laa koy dénk, mooy dëggal, dëggal ak sellal. Ñaari tomb yi daal laa koy dénk. Lépp loo xam ne jóge na ko, wallahi lu ko mën a jóge ci àddina ñëwal ko, man a du dara par rapport ak la koy xaar yowmal xiyam, du dara. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Alquran wax suratu Yunus, dellu waxe ci suratu Zuxruf ne wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun. Kon mboolem li ñuy jël di ko def ci alquran.
Muy ay wecc, ay as kii, ay maanaam yooyu noonu, maanaam yooyu noonu may wax te ngeen xam ko, du dara, billaahi du dara par rapport ak yool ba ñu Yàlla sa borom di. Doy na sëkk taraanga nga dugg àjjana war a toog ñu naan la jàngal te yéeg, te Yàlla mi lay jàngaloo moo gën a xam fa nga war a toog, xam na ko. Yàlla moo gën a xam yow mii fan nga war a toog, xam na ko. Te itam jàng du jàng jaamu Yàlla de. Jàng biir àjjana alxuraan du jaamu Yàlla, jeex na. Maanaam wane alxuraan la ak rëyaayu alxuraan moo tax ñu la ko fay jàngaloo. Fa inna manzilataka mooy étage bu mujj ba fa ngay toog yow. Fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Maa ngi jeexal ci benn tomb bu sëñ am ci sëñ Moussa doon wax, dafa yàgg nekk sama xel, mooy waqfu. Waqfu daara yi dañoo war a am maanaam ay gise yoo xam ne bu fekkee ne suñ daa dañoo wajur yi dañoo ñëw, dañuy jaar ci gise gee. Maanaam nattaleel tey weer wu nekk, maanaam wajur wu nekk joxe ab téeméer, weer wu nekk wajur wu nekk joxe ab téeméer, tasaxal ko. Loolu tey jii bu doon téeméeri, 200 donga la, 100 000 lay doon. 100 000 boo ko yóbboo par am at, daanaka 1 million 200 lay doon. Bu yàggee daara ji mooy yor boppam, ni mu ko waxee léegi, mooy yor boppam ci day dem ba yàgg mu am ay taxi yu koy demale ko ñëw, di am ay pour ci biir dëkk bi, ñu naan pour bi mooy puurub daare suñu am di jóg. Waaw, nga xam ne moom man fa laa jënde mburu moom su boobaa insha Allah. Waaw, ndax man bu wóoree ne suñu am di jóg daa am pour moom fa laa jëndee ko. Waaw, te itam xam naa ne dong yëpp fa lay jënd itam. Maanaam loolu dafa am solo. Maanaam lii mooy puuru daare suñu am di jóg, lii mooy magasin daare suñu am di jóg. Loolu bu dajee kapp rek léegi daara jeexal ay wem. Gis ngeen Hamza mi nga xam ne ndeysaan ci quraaw yi la bokk, Hamzatu Zayyat wa Hamzatu ma azkaahu min mutawarri'in imaman saburan lil qur'ani murattila, jaaykatub diw la woon. Zayyat, Hamzatu Zayyat da daan jaay diw. Gis nga diw googu mu daan jaay dimbale woon na ko ba mu mën a yor daara ji te du fayee ko kenn. Dégg nga, moo tax benn bis mu wàcc ab dëkk, am donga bu koy may ndox, mu xool ko ba yàgg mu ne ko: "Yow mi xameewu ma la sama xalqa." Mu ne ko: "Aha kay." Mu ne ko: "Soxlawu ma sam ndox, ndax su ma jëlee sam ndox day mel ne ak fayee ko lay doon ca laa lay jàngal." Allahu akbar. Man barki démb wax naa leen ko bi sëñ bii demee fële jël lam jël, ma ne leen lii, gis nga lii, maanaam buñ ko nattee dëgg-dëgg ca sunu waajur ya lañ koy delloo. Kii nii maanaam li baayam daj ci moom ngir mu am, li sëñ daaram bee daj, sëñ daaram bee la baayam daj ci moom ak maamam, maanaam yëpp boo ko xoolee fa lay day delluwaat, fu soree sore lay dellu. Maanaam buñ ko yemalee fii rek, maanaam fu soree soree sore lay dellu. Wallahi mag ñi ñoo defoon ci alxuraan ci sonn sonn boo xam ne si sëñ Bay Géey mi nekk Gédé, taala mi ci marché bi da ne ma dama ko doon laaj ñaata nga mokkalal, mu ne ëpp naa def loolu, jërumaa xam Yàlla, gannaaw Yàlla xam na ko rek baax na. Waaw, mu jiimuta xam sax li mokkalal lu mu doon. Maanaam fii nga doon gis mag ñoo xam ne si maanaam alxuraan li ñu am lépp lépp ci lañ ko def. Loolee nag bu ñu demee ba yàgg sa borom Yàlla tàmbalee am lu muy kii, tàmbalee kii noonu, ah day gën a kii rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Serigne Khadim. Mel na ne lim ci yokk mënu ci woon a ñàkk, daf koo gën a taaral. Jotaay bi léegi rek laa ciy waxtaan ak sëñ Fallou mi, ma ne ko man de li ma seetlu mooy njàngum gone yi am na lool ak avancement. Boo xoolee at yi weesu ak ren, xam ne sëñ daara yi wax dëgg Yàlla sonn nañ lool ci gone yi, taxawu nañ leen ci njàng mi, ci tajwid bi, ci ada bi, macha Allah, lépp tege na ci yoon. Noo ngi sant bu baax Serigne Moustapha Diop Ndar mi nga xam ne moo doon taxawee waxtaan wi, di santit Serigne Khadim Ndiaye Rasid mi nga xam ne moo ko doon taaliixal fa tabarakallahu, di santit borom xam-xam yi fi teew yépp, Cheikh Sidi Muxtar Ka, Serigne Bassirou Mbacké Habibou, Serigne Baara ñëw na fi, Serigne Mbacké Abdourahmane xam ngeen ne daaw moo nekkoon fii ci jataay bi di def waxtaan wi, Serigne Khady Jaxate ma nga ne jiite rabitatul madaris al qur'ani fii Sénégal, ak nag mboolem sëñ daara yi nekk ci Touba mbaa yi ëpp ci ñoom moom teew nañ. Ñoom ñëpp noo ngi leen di sant bu baax ci turu sëñ Hamdi, di leen gërëm. Kon dañuy daal di delloo kàddu gi sun mbokk Serigne Jili Mbay ngir mu eggale liggéey. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Àlleen ma daaki xalim Jébbal ma seen wayukaay. Way way yi wayle ma fii jàmbaar ju mat royukaay. Àlleen ma daaki xalim, jébbal ma seen wayukaay. Sëñ Baara wayle ma fii jàmbaar ju mat royukaay. Duy gént mbaate janeer, ngëmmeen gu tar dabunu, mbégtee waral ba nu jóg ñalgooti fas wudu raay. Dàttub ngëneel bi nu seen muy yiir goxub jannatu, keram ga sar na ba saam sar Fuuta ak Dingiraay. Dàttub ngëneel bi nu seen muy yiir goxub jannatu, keram ga sar na ba saam ak Fuuta ak Dingiraay. Yittee ko jëmbat ci suufu Alxuraan ji mu sax, waamew jub ak jubalee koy suuxatoo ba du raay. Yittee ko jëmbat ci suufus Alxuraan ji mu sax, waamew jub ak jubale lay suuxatoo ba du raay. Wanxaasi xam-xam bu leer, cër yaa di yar bu rafet, meññat ma mooy defarug ñiy jàng saara ki laay. Tekkam ji tënk na taarub tedd nga ak daraja, tawfeex ji nekk ci biir moo jar waruk wataraay. Ma baaxee leen tur wa ngeen taasoo ci barke bi tey, Daarul Habibi mi tax jirim yu jooyuñu bàyyi. Ma baaxee leen tur wa ngeen taasoo ci barke ba tey, Daarul Habibi mu tax jirim yi jooyuñu bàyyi. Quraan ju wér péng ànd ak yar bu sell te jakk, ku yittewoo xam-xam ak teggi ñëwal fi la waay. Quraan ju wér péng ànd ak yar bu sell te jakk, ku yittewee xam-xam ak teggi ñëwal fi la waay. Jeexiiti Njaareem la tey taalub Sëriñ Abibu, moo ngoor la Kokki yoroon waa Faas ña jox ko ngañaay. Jeexiiti Njaareem la tey taalub Sëriñ Abibu, moo ngoor la Kokki yoroon waa Faas ña jox ko médaille. Kuy yaatu ab dënn tey Daaral Habibu la roy, kuñ seppi sànni nga fob sellal ko def ko sa waay. Kuy yaatu ab dënn tey Daaral Habibu la roy, kuñ seppi sànni mu fob sellal ko def ko sa waay. Ñañ fàtte woon ñépp yaa leen fat ci yor bu rafet, Sëñ Amdi tax nga ba luu yi bind saara ki laay. Ñañ fàtte woon ñépp yaa leen fob ci fat ci yar bu rafet, jàmbaar ji tax nga ba luu yeey bind saara ki laay. Neexal nax ak neng-nengal ngay téye aji daw, ku gàg ci ab donga yaay gàgganti garmi nga waay. Jaaraama Sëñ Amdi Jóob, liggéey bi jub na te jag, bur Yàlla yàlla na la fay fulal la ngën ji nganaay. Muccal, wéral, gudd fan, loo yéene yàlla na la mat, barkeb Sëriñ Bamba ak kay ngën ji ab royukaay. Wërsëg, ngërëm, defaru, raw rawle bay rawale, borom bi nangu ñu ko jox, sàmmal ñu sunu wayukaay. Borom bi nangu ñu ko jox, sàmmal ñu sunu wayukaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Sëriñ Daam, ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne def nga ko, muy way yu am solo yoo xam ne yaa ngi ko jëmee ci Daarul Habibi ak Sëriñ Amdi Moustapha. Yàlla na Yàlla fay la te dëgëral la, macha Allah, te ndokkeel la. Boo ko defee, xam naa ni ñu ko waxee woon, dañuy jox suñu gan gi muy Alxaaji Seexu Ja, jàngee fële ca daaray turandoom, daaray Alxaaji Seexu. Sëñ daara bi ko jàngal di Cheikh Ibrahim Dia, daara ji nekk fële ci Aliya. Muy xale boo xam ne mi ngi am lu toll ci 14 at, waaye yëkkati na drapeau Sénégal ci àdduna bi yëpp. Ndax daaw ci waxtu wii, concours bu mag boobu ñuy wax concours Sénégal la demoon, jël fa ñaareelu place, dellu si fii andil ko waa Touba. Waxtu wi dellu si waat di koor, mu génneewaat ci dëkk bi, yóbbu drapeau Sénégal ca bitti, dem ca réew ma gën a sori muy Dubaï, représenté fa Sénégal. Ñam doon jonganteel ñii boroomi 40 at, ñii am 30 at, moom mu ñëw ci seen biir dégg ndaama am 14 at. Waaye def li gone yi di wax, defal leen bagage, jël ndam la ñibbisi. Kon Alaaji Seexu, ñi ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gi-yaram. Kon la nga wanoon waa Dubaï, nga mosol ñu ci tuuti rek, incha Allahu taala.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم، أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Bismillahi arrahmani irrahimi ak Cheikhul Xadim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi alazim min sharri shaytani rajim. Bismil ilahi, maa ngi jéem ak cant gog mënuma ko. Salaatullahi wassalaam ala nabi xayril anam wal ali wa sahbil kiram ak way gëmam ya topp ko. Mbokki jullit yi, nu ngi nuyoo di ziyaara bu baax a baax, am yéeney sargal sunu champion bi, vice champion du monde ci alquranul karim. Maa ngi dégg lool, xawma sax wér naam wérul, waaye dégg naa ñu ni kenn ci maamam doon na jàng alquranul karim ca Kaabatul kiram, ñu koy reetaan ndax njàngin wax daa yéex a fayu, daa yéex a fayu. Waaye revanche baa ngi nii, ak a neexoon tey ñoom ñu xam ne waajaa ngi ña ko doon ree, seeni sët ak seeni sët, sët yi ñii, ak a neexoon ñu daje. Te xam naa sax daje nan, boo demee ab égyptien la woon, ni ko Daam Jaane di waxee. Macha Allah, li mu def it wax dëgg Yàlla daa rëy lool. Man dama doon neex mu toog fii, ñu tegal ñu ko fii, ñu koy xool rek. Yàlla xam na ne mbégte mi may am ci di ko xool, Yàlla rek moo ko xam. Waaw, kon ñoo ngi bég ci moom comme ni ci Sénégalais yépp di bégee. Looloo ñu jural rek ñu defal ay abyaat di ko ci ndokkeel. Mani lii tuutiwul, xeebuwul, wax dëgg jar na rëyal. Lun ñàkkitam ndam ci Qur'an, Yàlla baaxe nanu. Mo doom kalay teeru ndax waajal ko deesu ko def. Siggil nga réew mépp, tey xol yépp sedd nanu. Ña dul jullit sax de kontaan nañ te yaa ko waral. Sa at yu néew yeeg sa tuutaay bii de neexe nga nu. Alxaaji Cheikh, gàcca ngallaa maanda yaanu sagal. Ndam gënte rëy mukk lii ndam, ndoom si yow nga jox nu. Ndam gënte rëy mukk lii ndam, ndoom si nawlu nga nu. Ay naar yu weex tàll mat lay bàyyi te ñépp nga raw. Jommal nga leen tax nga tey jii ab arab yabunu. Alxaaji Cheikh, ñàkkatun nun lenn ndaxte la gën te mooy Qur'an, bàyyi woo ko Misra jiitu wunu. Tabaarakallah.
Tabarakallahu, laf cat ndoom si yàlla na la jig. Ndamul Quran fépp fu mu am tey da jommatunu. Mu ndax ñi yor réew mi xam nañ lii nga andi lu mu neexoon ñu xam ndam lu rëy lii, kon ñu teeru sinu. Xam leen ni ndoom sii lu tuut lii dem na fii ba Dubai. Jongante Qur'an la dem jël ndam la yegg si sunu. Yayoo na réew mépp booloo ànd teeru ji ko. Mboolem ku naan bëgg nga réew mi, kay nga gunge sinu. Réew mépp a teewoon, réew mépp, réew yépp a teewoon. La yéemeey naar yu déggi arab foogoon ni ñoo yey ci ndam lii, ndoom si jël cërenu. Lii tuutiwul, xeebuwul, wax dëgg jar na rëyal. Lun ñàkkitam ndam ci Qur'an Yàlla sédde nanu. Yal nang nu bettaata kiy ndam, yal nang nu bettaata kiy ndam yooni yoon talu ñëw gàccal la way doon sa njiglaay, yal doon sa njiglaay jig la dimbalinu. Yal nang na bettaata kiy ndam yooni yoon talu ñëw gàccal la way doon sa njiglaay jig la dimbalinu. Amina, amina, amin. Mbég mi Yàlla na sax, ndamul Qur'an yàgg fee ñëw tax ku jóg nawenu. Amina, amina, amin. Mbég mi Yàlla na sax, ndamul Qur'an yàgg fee ñëw tax ku ñëw nawenu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sun champion national Cheikh Mouhamadou Moustapha Touré, waaye champion yi nga xamante ne ñooy champion yi alquran lépp yi dellu si waat ci dëkk bu tedd bii ñu koy def di ko ndokkeele waat réew mi yëpp, waaye nag waa borom mallakanil qur'anu tamlikan yaduum. Moo tax ma koy firi ci wiir way wi, ma ni mallakani xadiimu ya bu dooni cax la ndonga ya ñoo caqi cax yu ruqa ya ca téere buur bu màgg ba. Nu dellu seeti ndokkelaat jàmbaar ju mag ji fi jëlaat coupe nationale bi yóbbuwaat Tuubaa fa dëkku Bamba ba. Waa Séniku lañu tegoon ci million la ca rawoon, xoof nañ ko yóbbu benn yoon, ndam laa nga dëkku Bamba ba. Vainqueur ba Moustapha Touré, yaa tax ba nuy bégg a karee, mokkal nga neex nga nooy taree, yaa suukaraat baraada ba. Siggil nga Jurbel ak Bawal, riwaaye Warsh bii ñu fal du follikooti, yaa ko jël jox toogu waay bu màgg ba. Man la kani xadimu ya bu dooni cax la ndonga ya ñoo caqi cax yu ruqa ya ca téere bur bu màgg ba. Dem nan Dubay wane ko fa, dem Côte d'Ivoire wane ko fa, ñëw Sénico wane ko fa, ñoo teggi teg bu màgg ba. Réew mépp nag lañu teral, mais ñépp a xam kañu cëral. Buur Yàlla mooy ka ko beral ay ndam yu rëy ca tànn ba. Sëriñ bi daa amul moroom, Cheikh Muntaka mii yor ndonoom la, ndam lu rëy lii mooy boroom lépp ak jotaay bu màgg ba. Yàlla na jig ñi mu ko cër te dolli leen yeneeni cër, nu amee ndaama raki cër, ñu amee ndaama raki kër te bum nu xañ baraada ba. Sëñ Moodu booy boyalati ñang baalo nang ma yëkkati, moo xam nga xiime ci biti mbaa biir ma yor jotale ba. Ndam laa nga ahbaabul Quraan, jàmbaar yu bëgg alxuraan moo leen gënal ay taaxuraan, moo tax ñu raw ca kursu ba. Mbégte mi léeg sun jàmm ji yal na sax ak sun jëmm ji nu Yàlla sédde daara ji nay wéy di raw ca kursu ba. Amina, amina, amin. Barkeb Muhammadul Lamin saa turandoo wa mat Lamin feek fàtte wuñ baraada ba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.